Jërë ngeen jëf mbokk ñi topp ci seen chaîne d'information Xalaat TV. Ñoom mbégte dikkaat ak yéen ci seen rubrique bi ñu jagleel wàllum wér-gu-yaram, ni ñu koy defee samedi bi nekk, di ci ànd ak docteur Pape Meissa Ndao. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, Ismaïla, maa lay fay, di nuyu suñu téléspectateur Xalaat TV yëpp, di leen gërëm, di leen sant ci message de félicitation yi ak d'encouragement yi.
Jërëjëf docteur. Tàmbali woon nañu waxtaan wi gaawu gële ci lu jëm ci wàllum cancer. Xam naa ne ñu ngi ci mois de novembre, waaye yaakaar naa ba léegi dañ ciy waxtaanee lu jëm ci wàllum cancer, moom la ñuy wéyal incha Allah. Tey li ñu bëgg a laajte mooy ndax cancer wopp la goo xam te ni dafay survenir brutalement ci nit ki wala?
Alors, comme ni ñu ko defee woon, dañoo bëggoon amal ay waxtaan ci cancer. Donc tey bi mooy deuxième numéro bi. Alors cancer, comme ni ñu ko jotoon définir la dernière fois, wopp la boo xam ne dafay am benn suux boo xam ne day màgg ci nit ki, te nga xam ne yaram bi dootu ci am contrôle, dootul mën koo yokk wala mu wàññi ko, parce que cër yi nekk suñu yaram bi yëpp, suñu yaram bi moo am contrôle. Moom mooy, c'est-à-dire que taayu organe bi la muy liggéey ak ainsi de suite yëpp, suñu yaram bi moo koy contrôler. Mais cancer malheureusement moom benn suux buy màgg la ci yaram bi, te boobaa yaram bi amu ci benn contrôle, donc dafay évoluer à son propre rythme. Mais du feebar boo xam ne da ngay xëy suba teel rek am ko. Même yi nga wax xam ne dañ koy tuddee les substances cancérigènes, mooy substances yi nga xam ne mën na yombal nit moom cancer, du ne da ngay nekk ak moom en contact tey rek, suba nga xëy suba teel am cancer. Cancer, dañ naan dans l'histoire naturelle du cancer, c'est-à-dire que bi nga commencé jànkuwanteel ak substance yooyu nga xam ne mën nañu indil nit ki cancer, ak bii cancer bi di dem ba juddu sa yaram, loolu la ñuy wax l'histoire naturelle du cancer, mën na def 10 ans ba 40 ans. Te 10 ans ba 40 ans yooyu yëpp, c'est-à-dire suñu yaram bi, même substance yooyu bu fekkee bu ñëwee suñu yaram bi, dañuy indi appel ce qu'on appelle des modifications génétiques. Suñu yaram bi dafa am lu ñuy wax capacité de réparation. Suñu yaram bi day réparer yàqu-yàqu yi nga xam ne substance yooyu mën nañ ko indi. Mais aussi suñu yaram bi aussi dafa am lu ñuy wax système immunitaire. Système immunitaire boobu aussi daf ñuy sàmm, même les cellules cancéreuses daf leen di attaquer pour faagaagal leen. Donc mën ngaa jàpp ne dans l'histoire naturelle du cancer, nga xam ne mën na durer en moyenne entre 10 ba 40 ans yëpp, c'est-à-dire que dafa mel ni suñu yaram bi dafa nekk di combattre, di xeex ak cancer bi, mais malheureusement du arriver à bout du cancer. Donc si ngay gisee ne cancer, c'est pas une maladie brutale, c'est-à-dire que du feebar boo xam ne comme par exemple nga am grippe, ma jege la, xëy suba teel ma am grippe, wala nga dëkk ko am palu, l'anophèle femelle piqué ko, mooy moustique bi nga xam ne moom moo koy joxe. Yow weñ kii boobu noonu, nu mu tudd, moustique, ni ñu koy waxee ci wolof sax?
Mooy yoo.
Yoo. Donc mu màtt ko, nga xëy suba teel mu màtt la, peut-être 2 ou 3 jours wala 4 jours nga feebar. Déedéet, c'est pas une pathologie comme ça, c'est une pathologie chronique, c'est dans le temps. Donc newul loo xam ne da ngay xëy suba teel rek mu dal la rek, tëral la wala faagaagal la. C'est une maladie chronique. Donc loolu aussi lu jot a xam la pour nit ñi xam ko. Et d'ailleurs, dans l'histoire naturelle du cancer, dañ naan la le cancer dafay évoluer en six étapes. Dafa am première étape bi nga xam ne moom mooy cëslaay bi, c'est ce qu'on appelle des mutations génétiques, mooy fa nga xam ne suñu yaram bi fépp, lépp loo gis suñu yaram bi, foofu lañ koy programmer, mooy cëslaay bi. Foofu mooy am ay modifications. Modifications yooyu noonu après moom mooy indi lu ñuy wax une transformation cancéreuse d'une cellule normale. C'est-à-dire que bu fekkee par exemple, comme misaal bi ñu doon joxe, su nekkee bu ñu joxee misaal le foie, cellule du foie ñu koy wax les hépatocytes, fa nga xam ne foofu la ñu programmer seen bind ak seen liggéey ba keroog ñuy génn àdduna, parce que cellules yi dañuy décédé, yeneen cellules di leen remplacer. Fi ñu leen programmer, foofu la ñuy wax le patrimoine génétique wala le génome. Foofu mooy am ay mutation génétique. Problème bi fa lay déparé. Mutation génétique boobu noonu su amee, mu cellule cancéreuse bi juddoo ci foie bi, léegi après le patrimoine génétique dootul am benn maîtrise sur les cellules cancéreuses, dootu ko mën a wax kañ lay dee, dootu ko mën a wax sa multiplication bi da ngay multiplier wu wala doo multiplier wu. Loolu mooy deuxième étape bi, c'est ce qu'on appelle la transformation cancéreuse de la cellule tumorale. Troisième étape bi mooy ce qu'on appelle l'expansion clonale de la cellule cancéreuse, c'est-à-dire que cellule cancéreuse bi nga xam ne juddu na, nga xam ne mutation génétique, après mutation génétique, transformation de la cellule normale à une cellule cancéreuse. Troisième étape bi mooy cellule boobu dafay commencer di am ay doom, di gën a bëri. Loolu la ñuy wax l'expansion clonale. Bu dépassé étape boobu, mu yegg ci quatrième étape, ñu koy wax la croissance tumorale, c'est-à-dire que mu commencé di màgg. Cellule cancéreuse bi nga xam ne dafa juddu ci foie bi, mu commencé di màgg, di gën a ngande, di occuper place su reste normal bi. Loolu la ñuy wax la croissance tumorale. Et d'ailleurs, très souvent foofu lay ñun médecins yi, foofu lañ koy, buñ la xoolee fekk da nga am feebar bi, foofu lañ koy mën a gisee. Foofu la ñuy waxee une tumeur cliniquement décelable, c'est-à-dire que ci moment boobu noonu, parce que tumeur bi commencé na di am benn volume, benn dayo ba nga xamante ne ni buñ lambee foie bi, dinañ gis ne foie bi dafa jéggi Poids am, taille normal bi nga xam ne moom la waroon am. Loolu mooy boobu mooy quatrième étape bi. Cinquième étape bi moom la ñuy wax l'évasion locale, mooy que cellule masse boobu nga xam ne commencé ni di am doole, day commencé organes yi nga xam ne yëpp daf koo wër, dafay commencé di dem foofu, ce qu'on appelle un envahissement local. Et sixième étape bi mooy la dernière étape de l'histoire naturelle du cancer, mooy les métastases, c'est-à-dire que fa mu juddoo muy foie bi, mën na jugee ko foofu dem ci poumon bi, ce qu'on appelle une migration à distance, mu dem ci foie bi wala mu dem ci cerveau bi wala mu dem, mu nekkee jigéen, mu dem ci ovaire bi wala mu dem feneen ak feneen. Loolu la ñuy wax métastase, c'est-à-dire que mu juddoo fa mu juddoo, fa mu jugee ko, mu déplacé wu foofu dem ci beneen organe, loolu la ñuy wax métastase. Donc nga gis ne c'est un phénomène complexe boo xam ne du xëy suba teel rek ne durée yegg ci kaw nit, mais c'est un phénomène très compliqué boo xamante ni à la longue mooy sa système immunitaire bi day dem ba du mën a contrôler loolu. Su ko defee, cellule cancéreuse bi moom moo lay gagné, mooy gagné combat bi nga xam ne am na ko système immunitaire
bi. Cancer bi dañ koy tudd fépp ci àdduna wërngal këpp, surtout bu ñu nekkee ci weer bi ñu nekk nii, fu ne yaa ngi ko fay dégg. Bëggoon naa xam ban impact wala incidence la am au niveau mondial.
Cancer yi, boo leen jëlee ci àdduna bi, parce que nee naa la cancer yi dañoo bëri, ndax am nañ ci suñu yaram yi li ma doon wax ay briques, ay cellules, environ 200 types de cellules, 200 cellules yu nekkul benn. Donc cellules yooyu bu ci nekk rek mën na am cancer bu fa juddoo. Donc cancer yi dañoo bëri, mais ci estimation yi nga xam ne benn agence bu ñuy wax Agence internationale de recherche sur le cancer nee nañ en 2022, chaque année, at bu jot ci àdduna bi, dina am lu toll ak 20 nit, 20 millions ay doomu aadama yu am cancer bu bees. Bokk te population bi nga xam ne amoon nañ cancer daaw de. Maanaam tey ji en 2025 dinañ am 20 millions d'individus yoo xam ne dañuy am cancer, dañ leen diagnostiqué cancer chaque année. Te loolu, incidence boobu dañoo seetlu dafay commencer di yokk, parce que quelques années, boo xoolee en 2012, tolloo toon foofu, mu ngi tolloon ci ay environ ay 12 millions. Mais fi mu toll nii en 2022, ci estimation yi ñu mujjee def mooy que at bu nekk on aura ce qu'on appelle 20 millions de nouveaux cas de cancer diagnostiqués. Mais yemul foofu. Cancer yooyu aussi gis nañ que ne chaque année, at bu jot ci àdduna bi, dinañ rey à peu près 10 millions, 10 millions d'individus danañ ko rey ci àdduna bi. Nga xam ne kon loolu lu jéggi dayoo la. Te estimé nañ que ne ñi nga xam ne am nañ cancer te seen cancer bi reyagul la, bi ñu ko amee léegi war na mat 5 at, ci àdduna bi yëpp boo ko dajalee mu ngi toll ci 53 millions ak xaaj bu manqué tuuti, ñu koy wax 53,5 millions d'individus yoo xam ne bañ amee cancer ak léegi mu ngi toll ci war a toll au maximum 5 ans.
Beneen bi ma bëggoon a xam tamit mooy yan cancer la ñu ëpp lu ñuy dégg ci àdduna bi, waaye itam yan ñoo ci gën a gaaw a lore?
Léegi cancer yi, boo leen dajalee ci àdduna bi yëpp, juróom yi ñoo ci gën a bari. Mooy cancer du poumon, nga xam ne at bu jot dinañ am 2,5 millions, maanaam 2 millions ak 500 mille d'individus yoo xam ne dañuy am cancer at bu jot, mooy cancer du poumon. Ñaareelu cancer bi nga xam ne moo gën a bari ci àdduna bi mooy cancer du sein. Cancer du sein mooy cancer wenn. Mais boobu liñ ci benn précision bi ci def rek mooy bu ñu cancer du sein, jigéen ñi la ñuy gën a xalaat, parce que cancer du sein mën na dal góor, mais lu exceptionnel la, lu rare la. Daanaka te ñaan 100 boo jël ci ñi am cancer du sein, benn bi kese mooy nekk góor, 99 yi yëpp ay jigéen la ñu doon. Kon nga xam ne daanaka c'est une maladie des femmes. Ñetteelu cancer bi nga xam ne moo gën a bëri ci àdduna bi, ce qu'on appelle les cancers colorectaux, mooy cancer yi nga xam ne ñooy jàpp butit bu mag a mag bi nekk ci nit ki, nga xam ne fa la toilette yi di génnee ak fii toilette bi di jaar di génne, ñu koy wax le rectum. Boobu mooy ñetteelu cancer bi gën a bëri ci àdduna bi. Ñeenteelu cancer bi nga xam ne moo gën a bëri ci àdduna bi, moom la ñu tuddee cancer de la prostate. Cancer de la prostate nag, boo ko waxee, c'est un cancer masculin, maanaam cancer la boo xam ne góor ñi kese ñoo koy am, ndax góor moo am prostate. Comme ñun ni ñu amee prostate, jigéen ñi am noonu la ñu amee ce qu'on appelle l'utérus. Donc ñun amuñu utérus, ñoom it góor ñi, jigéen ñi aussi amuñu li ñuy wax prostate. Donc c'est un cancer qui est dédié, qui est spécifique aux hommes. Boobu mooy ñeenteelu cancer bi nga xam ne moo gën a bëri ci àdduna bi. Et enfin, juróomeelu cancer bi nga xam ne moo gën a bëri ci àdduna bi, moo la ñuy wax le cancer de l'estomac. Estomac mooy mbaq bi nga xam ne ñun ñëpp bu ñu lekkee fa la lekk bi di dajaloo pour yaram bi wal ko ba mu mokk, après mu mën a dem ci deret bi. Mbaq boobu noonu moom la ñuy wax cancer de l'estomac, mooy juróomeelu cancer bi nga xam ne moo gën a bëri ci àdduna bi.
Bëggoon naa xam itam bu ñu delsee fii ci Sénégal tey, cancer yi nga xam te ñoom ñoo fi ëpp impact, li ñu fi gën a gis mooy yan?
Léegi avant mu ñëw Sénégal, même ci àdduna bi aussi, en fait en dehors li ñuy wax fréquence, mooy Incidence, maanaam yi gën a bari. Cancer yi ëpp lu ñuy rey nit ci àdduna bi yëpp, boo ko dajalee, mooy cancer du poumon moo ci jiitu. Moom dañ naan la 100 nit bu dee ci cancer, daanaka 19 cancer du poumon moo leen rey. Bi ci topp mooy les cancers colorectaux, mooy cancer butit bu mag bi ak cancer fi nga xam ne fa lay toilette bi di demee. Boobu daanaka dañ naan la 100 boo jël ci àdduna bi ñi dee ci cancer, moom dina ci rey daanaka lu toll 9. Beneen bi ci topp, ñetteelu cancer bi mooy le cancer du foie, mooy cancer u res, mooy ñetteelu cancer bi ëpp lu muy rey ci àdduna bi. Boobu dañ naan la 100 boo jël daanaka dina rey 8 nit. Ñeenteel bi mooy cancer du sein. Moom it dañ naan la 100 boo jël ci ku dee ci cancer bi ci àdduna rek, moom daanaka dina rey 7 nit. Léegi juróomeelu cancer bi nga xam ne moo ëpp lu muy rey mooy cancer de l'estomac, nga xam ne moom à peu près ku ci décédé dina la rey, en fait 100 boo jël bu dee ci cancer, moom dina rey à peu près lu tolloog 6 ba 7 nit. Donc yii daal ñooy cancer yi nga xam ne ñoo gën a bëri ci àdduna bi ak yi nga xam ne ñoo ëpp lu ñuy rey. Léegi nag boo ñëwee Sénégal, Sénégal amul lu ñuy wax registre du cancer, mooy benn système national boo xam ne day tax ngay enregistrer képp ku am cancer ak képp ki nga xam ne décédé na ci cancer, nga xam ne day tax ñu xam ci réew mi yëpp Sénégal ñaata nit ñoo fi am cancer, ñaata nit la cancer bi rey ak ñaata nit ñoo ñi nga xamante ne nii ñu ngi dund ak seen cancer. Malheureusement amuñu registre de cancer, mais agence nationale, agence internationale de recherche sur le cancer, ñoom dañ ne Sénégal à peu près at bu jot lu tolloog 12 000 nouveaux cas de cancer dinañ ko am fii ci Sénégal, mooy 12 000 ci ay doomu aadama dinañ am cancer at bu nekk ci biir Sénégal. Te cancer bi aussi, boo xoolee Sénégal, dañ naan la dina rey at bu jot fii ci suñu réew lu tolloog 8000 yi doomu aadama, 8000 Sénégalais malheureusement dinañ décédé at bu jot ci cancer fii ci réew mi. Kon nga xam ne c'est une maladie extrêmement redoutable te li muy def ci ravage dafa bari.
Yan cancer la ñu ëpp lu ñuy gis fii ci Sénégal ak yan ñoo ci ëpp yuy lor doomu aadama yi?
Donc foofu tam am na wute Sénégal, parce que sànq dama ne la woon boo demee ci àdduna bi, cancer bi ëpp lu muy rey cancer poumon la, mais boo ñëwee Sénégal du cancer du poumon moo fi ëpp lu muy rey. Ñun fii cancer bi ëpp lu mu rey, c'est ce qu'on appelle le cancer du col de l'utérus, mooy cancer u butitu buntu butitu njurukaay bu jigéen bu mooy cancer bi ëpp lu muy rey fii. Dañ naan la 100 sénégalais bu dee ci cancer, daanaka 17 boobu cancer moo leen rey. Bi ci topp mooy cancer du sein, mooy cancer ween. Boobu tam bu ñu ko waxee daanaka cancer u jigéen ñi la, parce que jigéen ñi ñoo ci ëpp. Boobu dañ naan la 100 sénégalais bu dee bu génn àdduna ci cancer, donc 15 yëpp cancer du sein moo leen faat. Ñetteelu cancer bi nga xam ne mooy ëpp lu muy rey fii ci Sénégal mooy le cancer du foie. Te cancer du foie boobu aussi, rey gi muy rey dafa am cëslaay, mooy que dafa am benn infection virale ñu koy wax les hépatites virales, dafa bëri trop ci suñu ñun fi ñu dëkkee. Donc loolu bokk na ci li nga xam ne moom mooy indi cancer bi, xam naa dinañ ci ñëw. Ñeenteelu cancer bi ëpp lu muy rey fii ci suñu réew mooy cancer de la prostate et juróomeel bi mooy cancer de l'estomac. Yooyu mooy juróomeeru cancer yi nga xam ne ñooy ëpp lu ñuy rey fii Sénégal, mooy cancer du col de l'utérus, cancer du sein, cancer du foie, cancer de la prostate ak cancer de l'estomac. Ñooy cancer yi ëpp lu ñuy rey fii ci réewu Sénégal.
Daf ci am ay xeetu feebar yoo xam te ni da ngay dégg ñu naan la boori dëkk sàngam ñooñ la gën a yeb parce que seen climat nii wala lële, wala ça dépend ci nit ñi ni ñuy dundee ak yooyu noonu. Ndax bu dee ci cancer bi fii nii, nit ñi dëkk bi, ndax dëkk bu développé la wala dëkk boo xam te développé gul, est-ce que cancer bi, type de cancer yi am dafay xaw a am na impact ci cancer bi wala ci loolu selon dëkk bi développement am wala ñàkk développement?
Boo xoolee ci li ma expliqué ci àdduna bi ak ñun réewu Afrique yi, bokkuñu cancer yi ëpp lu ñuy yi fa ëpp ak yi ñu rey, parce que boo xoolee ci àdduna bi, cancer bi nga xam ne moom moo fi ëpp moo ñuy wax la cancer du poumon, mais moo aussi moo ëpp lu muy rey ci àdduna bi. Mais boo ñëwee fii ñun si suñu réew yi, du cancer du poumon moo fi jiitu. Ñun fii cancer yi nga xam ne moo ñu gën a sonal mooy cancer yi nga xam ne ci origine bi la koy indi dafa laale ak ce qu'on appelle des infections. Ñett xeetu cancer la, mooy cancer bu ñuy wax le cancer du col de l'utérus, nga xam ne dafa am relation ak benn virus bu ñuy wax HPV, moom ngay dégg ñuy vacciner xale yi nga xam ne dañoo am 9 ba 14 ans. Boobu dañ naan la infection boobu noonu bu yàggee ci yow mën na la indil cancer. Mu am ñaareelu cancer boo xam ne aussi daf ñu sonal te nga xam ne dafa am relation ak ay virus, ñu koy wax cancer du foie. Cancer du foie boobu noonu dafa am relation ak benn feebar ñu koy wax l'hépatite B virale. L'hépatite B, hépatite B boobu noonu ci infection virale la bokk, ay maanaam ay virus la yoo xam ne ñoom bu ñu duggee ci sa yaram, res bi la ñuy yàq.
Hépatite B ak C, ñoom dañoo bëri trop ci suñu askan fii ci Sénégal. Du coup, donc bu yàggee, infection chronique boobu noonu, après lu ci gën a bëri fi muy jëlee borom mooy que da koy indil cancer. Ñetteelu cancer bi nga xam ne aussi dafa bëri ci suñu askan bi, ba nga xamante ni dafa am infection, dafa am relation ak infection, moom la ñuy wax l'ulcère, cancer de l'estomac, nga xam ne dafa am relation ak benn bactérie bu ñuy wax Helicobacter pylori, nga xam ne benn infection la boo xam ne mën na indil borom lu ñuy wax ulcère. Mooy li ngay dégg naa la man dama am ulcère, ulcère de l'estomac. Ulcère de l'estomac boobu noonu dafa am benn virus, autant pour moi benn bactérie bu ñuy wax Helicobacter pylori, nga xam ne boo amee une infection chronique bu yàggee, ci complication yam la mën a indil, mën na la indil ce qu'on appelle un cancer de l'estomac. Alors que dans les pays européens wala les pays développés wala les pays yi nga xam ne dañoo jëm kanam, ñoom très souvent ñoom seen cancer yi leen gën a sonal amul benn rapport avec les infections. Ñoom cancer yi leen gën a sonal, c'est des cancers qui sont très liés au mode de vie bi nga xam ne moom moo am ci des qu'on appelle réewu tugal, ñu koy wax le mode de vie occidental, mooy lekk gu bari geeg lekk gu nga xam ne dafa bëri ay en fait ay produits yuñ transformé, mais aussi ak tox mu bari bi. Te façon ñetti cancer yi la: c'est le cancer du poumon, mooy nga xamante ne tux mi daf ci am doole trop. Am na cancer bu ñuy wax le cancer colorectal, mooy cancer butit bu mag bi ak fii toilette yi di génne. Ak enfin beneen cancer bi nga xam ne moo leen sonal ci réewu tubaab bi mooy ce qu'on appelle le cancer de la prostate. Donc nga xam ne ngay gis ne profil épidémiologique des cancers bokkul. Ñun fii ñett yi ñu gën a sonal dafa am relation ak ay infection, alors que ñoom seen cancer yi daanaka yi leen gën a sonal amul relation ak infection, mais beaucoup plus ak ñoom la ñuy dundee.
Bëggoon naa xam itam ndax lor gi nga xam te daf koy lor doomu aadama yi am nag wuute ci góor ñi wala jigéen ñi, wala ñëpp rek ñoo bokk nu mu leen di dikke?
Malheureusement au Sénégal, cancer yi malheureusement jigéen ñi lañ gën a sonal, parce que dañ naan la 100 boo jël ci Sénégal, 100 nit boo jël te fekk dañu am cancer, 64 yi, 64%, ay jigéen lañ. Ba pare ci ñi nga xam ne cancer daf leen di faat, ñu ci génn àdduna, dañ naan la 100 boo jël aussi fii ci suñu réew Sénégal, 62, 61,7% yépp ñoom seen li leen di génnee àdduna, en fait nga xam ne cancer moo leen génnee àdduna, ñëpp ay jigéen lañu doon. Kon da ngay gis ne fii cancer dafa sonal jigéen ñi, c'est un fardeau boo xam ne fardeau bu jéggi dayoo la ci suñu jigéen ñi. Te loolu aussi dafa am explication. Explication bi mooy le cancer, parce que ñun fii ci suñu réew dafa am juróomi cancer yoo xam ne ñoo ñu gën a sonal, te cancer bi ci jiitu mooy le cancer du col de l'utérus ak le cancer du sein. Te col de l'utérus, c'est un cancer qui est spécifique aux femmes, maanaam cancer la boo xam ne ci jigéen kese nga koy gis, parce que ñoom ñoo am butitu njurukaay. Ñaareelu cancer bi mooy le cancer du sein. Te wax naa la le cancer du sein, 100 nit boo gis ñu am ko, kenn ki kese mooy góor, 99 yëpp ay jigéen lañ. Donc nga gis ne ñun juróomi cancer yi ñu gën a sonal, ñaari yi ci jiitu yëpp jigéen ñi ñoom la gën a sonal. Donc looloo waral aussi ci prévalence bi, maanaam ci ñi am cancer bi gën a lor ci suñu réew mooy jigéen ñi. Malheureusement ñoo ci gën a bëri, boo dépassé na 60 ak lu topp. Donc ñu profité ci occasion bi pour wax que ne dañu ñaan suñu mbokku jigéen ñëpp ñu jéem a defe ji ay dépistage yi nga xam ne ci Octobre rose ñu ngi koy amal, parce que cancer feebar la boo xam ne doo xaar ba mu agsi si yow nga door ko yóbbu hôpital. Da nga koy gàttandu teel koo xam, su ko defee ñu mën laa faj ba nga wér.
Jërëjëf docteur, dafa mel ni li ñu cërale woon ci waxtu muy bëgg a jeex. Ma bàyyi la nga tàggatoo rek, ñu joxante dig daje semaine prochaine incha Allah.
Merci Ismaïla. Xam naa ne voilà, dinañ defaat beneen dernier numéro pour bëgg a wax rek ci contrainte yi nga xam ne en pratique moom la Sénégalais di am pour jotee ci feebaru cancer, ñu ko wax ce qu'on appelle le parcours du soin des malades cancéreux. Xam naa ci foofu la ñuy jeexalee bu soobee Yàlla ak suñu série bi nga xam ne commencé nañ ko ak les cancers.
Jërëjëf docteur Pape Meissa Ndao, di ko jaajëfal bu baax a baax, di leen jaajëfal yéen i tamit ci topp gi bu baax. Rendez-vous beneen numéro incha Allah ci waxtaan wi jagleel lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Di leen jaajëfal bu baax ci topp gi, jërë ngeen jëf.